بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم وفقنا للعمل بالعلم على وجه الإخلاص. اللهم اجعلنا من المخلصين المخلصين واجمعنا مع المخلصين المخلصين. وأكرمنا اللهم بخدمة دينك وتبليغ شريعة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم للعالمين أجمعين. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu tur Boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, noo ngi ànd ak yéen ci téere Borom bi tabaraka wa taala. Tey ñu jël ñeenti aaya, aaya 58, 59, 60, 61. Ñeenti aaya yéen sunu Borom subhanahu wa taala di jàngal ñetti mbir. Ba ca jiitu mooy ajib tadbirullahi taala iz ruya almalik wa taabir Yusuf laha wa zuhuruha kama abbaraha kaana tadbiran li wilayati Yusuf. Danañ jàng tey mbir mu yéeme, mbir mu doy waar ci xew-xewu Azizu Misra ak Yusuf. Ci nit yëg ne suñu Borom subhanahu wa taala mooy dogal te lu ko neex lay def. Mbir yëpp ci loxoom la nekk. Qadarullah wa ma shaa faala. Loolu su ko nit xamee rek noppal. Su nit xamee ne lépp ci loxo Yàlla la nekk te Yàlla lu ko neex lay def, faal li maa yurid, kon dafay noppal. Suñu Borom subhanahu wa taala, xoolal yoon yi mu jaarale Yusuf ak fu mu ko génnee. Ku amul xel ci njëlbéenu départu Yusuf bu muy juddu nekk xale, jaar-jaar yi mu jaar, coono yeeg métti yi, ku jàng loolu yëpp looy wax? Waaye ku gis fu mu mujjee, lan ngay waxaat? Kon Yàlla mooy dogal, te Yàlla su buggee def mbir, kenn mënu ci def dara. Yàlla nattu na buur bi, gis na benn gént, waaye sunu Borom subhanahu wa taala dogal na gént googu bi Yusuf ñëwee, moom moo ko firi. Amul kenn ku ko mën a firi ci àddina bi ku dul Yusuf. Beneen ba ca tegu mooy xoolal Yusuf, mbokkam yi ko doon lor, mbokkam yi ko doon xeex, mbokkam yi ko doon bundu xataal, di ko xatal, ñoom ñoo mujj di dox ak seen tànk ba fekk ko fi mu nekk. Lan lañ doon wër? Lu ñu lekk. Yàlla wan leen kañ doon xeex. Ñoom lekk lañ doon wër, Yàlla wan leen kañ doon xeex. Allahu akbar. Dañuy jàng ci xissa bi ne Yàlla rek mooy Yàlla, laa rabb, laa rabbu siwa, Yàlla rek mooy Yàlla. Yàlla bu tëralee aw yoon, kenn mënut a rëdd yoon woowu, kenn mënut a fatt yoon woowu ne yoon woowu du dem abadan. Suñu sëriñ daf ñu doon wax ne l'islam buumu courant la, daawa buumu courant la, fiilu courant électrique. Soo ñëwee nga jàpp ci fil bi, nga ne fil bi bu fi tàkkee, nu mu lay def? Ah, da lay mas. Soo bàyyee mu continue di alimenter, soo téyee mu maas, soo bañee bàyyi da ngay dee. Loolu moom mooy daawa, kenn mënu ko téye. Su fekkoon ne kenn mën na téye woote l'islam depuis Aadama ba fii, ngeen def ne affaire yi arrêté wu. Ah, lu tax taxawul? Mooy kenn mënu ko téye. Lu tax? Parce que mbirum Yàlla la, mbirum Yàlla kenn mënu ci dara. Yàlla bu rëddee ne la jàllal, nga ne jàll ma, nga effacé rëdd bi, ma effacé waat, mu ne la jàllal, nga effacé rëdd bi. Troisième bi du effacé. Lu muy def? Day xar suuf si, ñu dugal la suuf si, kepp la, mu tracé sa kaw, nit ñi daal di jàll. Loolu moom mooy lislaam. Ñaareel bi day jàng xusnu tadbiiri Yusuf li ityaani bi axiihi Binyamin Li ityaani bil ixwa. Lu leen jàng tey stratégie bu rafet bu Yuusuf tëral pour récupérer frère, mu préparé ko balaa ñeneen ñi ñëw. Ah, kër gi yëpp la nar a indi, mbokk yëpp la nar a indi, waaye balaa ñu ñëw dafa am benn fexe bu mu fexe ba frère am mën a dellusiwaat ci loxoom balaa famille bi ñëw. Loolu lu ñu ciy jàng mooy kuy gouverner, boroom xel, foog nga rawee nit ñi xel boo xamante ne say xalaat ak say pexe duñ ko mën a nangu, duñ ko mën a xam. Parce que boo bëggee jiite nit ñi te tolloo ñoom du dem. Yusuf dafa tëral ay pexe. Pexe yooyu ba ci jiitu mooy xam ne mbokkam yi duñ lekk lu araam. Ndax mu ne bu ngeen leen jaayee, delloo leen xaalis bi ci saak, seen saak. Bu ñu demee dinañ ñëwaat, parce que ñii xam naa leen, seen bàyyi yonent la, duñu lekk lu araam. Ndeysaan, gis ngeen nit bañ demee ba ubbi seeni saak, ñu fekk xaalis bi, ñu def? Dañ koo delloowaat, parce que ñoom nee nañ duñ lekk lu araam. Su doon ñun fii lu ñuy wax? Barakallah. Gaa yi ne wuu, da ngay gis ko for kalpe, waxuma sax nga for ko ci mbedd, waaye ci biir jàkk nga for kalpe, wala nga for portable di jàmbur, mu ne nii, waa ji yaa ngi moom yéen dendoon, mu jóg fàtte portable bi, nga ni nii, gestuwul, nga fay dugal sa poche wala nga dindi bis bi sànni. Waa ji jël si waat, nga ne sa waay gisoo fi sa portable? Non, non, non. Xool leen ngeen xam ne àdduna bi dafa doy waar. Xool leen caméra cachée yi, caméra cachée. Nga xam ne nit ñi dañuy def benn pexe def caméra cachée ñëw, wala ñaata nit lañuy jàpp ci ay kal, ay portable, ay vélo, ay oto jàmbur, lu kenn xamul. Xool leen caméra cachée rek. Waa ji day teg fee 5000 wala 10 000 bi di naaw, fukki nit ñu xool 10 000 bi, yow nga ñëw daje 10 000 nit ñi daal ci dëgg islam di wadd waddal musuwaar, indi 10 000, waa ji ñëw na indi 10 000, caméra cachée, nga am gàcce àdduna. Ñaata ngeen ko gis ci caméra cachée? Fan la àdduna bi jëm? Suñ demee ba kenn wóolootu kenn, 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 kenn. Même sax borom kër ak jabaram wala jëkkër ak jabar wóolootuñ seen bopp. Boo doon xëy fi nekk nii, da ngay tourné. Boo yoroon oto sax da nga naan ko tourné, bu doon hélico la sax da nga naan ko tourné sama kalpe. Fu ñu jëm, mbokk jullit? Te aaya yi ñuy jàng du ay aaya yoo xamante ne day ñëw barkeelu rek daal dem, waaye aw dundin la, manhajul xayaa. Yusuf xam na mbokkam yi du ñu lekk lu araam, xam nañ du ñu lekk àqu nit. Moo tax mu jël xaalis bi ñu doon jëndee def ko ci, mu ne dinañ ñëwaat parce que damaa soxla ñu ñëwaat. Gars yi bañ demee gis alal ji ne dañ koy delloosi. Loolu jàng bu rëy moo ci rek. Képp kuy lekk lu araam, boo ñaanee Yàlla, Yàlla du la may. Yonent bi waxoon na Saad Ibnu Abi Waqaas. Saad dafa gis yonent bi daal di ñaan, Yàlla nangu. Yonent bi daal tàllal loxoom ñaan rek, Yàlla nangu. Saad mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: "Yonent, ñaanal ma Yàlla, man tamit su ma ñaanee Yàlla nangu sama ñaan." Yonent bi ne Saad: "Dangaa bëgg soo ñaanee Yàlla may la?" Mu ne waaw. Mu ne ko: "Atib mat'amaka yaa Saad, atib mat'amaka, li ngay lekk na dagan. Li ngay lekk su daganee rek, boo ñaanee Yàlla, Yàlla may." Jàngeen ci Arbauna Nawawi hadis, benn waa joo xam ne dafa tukki tukki bu yàgg ba yaram yére bi ràpp, kawar gi jaxasoo, yaram bi fënn. Yamuddu yadahu wa yaqulu: "Ya Rab, ya Rab, ya Rab." Yonent bi mu ne: "Fa anna yustajaabu lahu? Mat'amuhu wa malbasuhu haram." Ma jëndee mbaa yaa ngi tàllal loxo yi di yuuxu: "Yàlla, Yàlla, Yàlla." Mu ne kii, yonent bi ne kii naka la ko Yàlla di nangu la? Li muy lekk dafa araam, li muy sol dafa araam, environnement bi muy dund dafa araam, kooku fa anna Inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyib. Yàlla dafa set, dafa sell, dafa tey. Tey jii li tax àddina bi ñu am problème mooy nit ñi li ñuy lekk moo daganut. Lu ëpp ci ñun lu ñuy lekk dafa xaraam. Ku lekk lu araam, yaa ngi naan lu araam, wala yaa ngi sol lu araam, wala yaa ngi xool lu araam, yaa ngi fréquenté fu araam, wala yaa ngi def lu araam. Ñun ñëpp ci lu araam la nekk, illa man rahima rabbuk. Yal nañ ci Yàlla génne, nañ ci Yàlla génne balaa ñuy dee. Loolu ñëpp la, du góor, du mag, du ndaw, du sàmba, du demba, du ñëpp, ñun ñëpp ci lu araam la nekk, guddi guddi ci la ñuy yeewu, ci la ñuy fanaan. Yal nañ ci Yàlla génne. Ixwatal iman, Yusuf xam bi mu xamee ne mbokkam bi ñu lekk lu araam, moo tax fa jaala darahim fi rihalihim li yarji'u biha ma def na ko ci pour ñu dellu si. Waaye bu ñuy dellu si waat, wa axaahum allazi yuridu ihdarahu, mu ne leen am na seen benn frère bu mu leen enquêté, enquête, enquête ba xam ne moom ñii moom mbokk Yusuf, mbokk doomu Yaaqub lañ, xam na leen. Mu enquête ba xam ne papaam a ngi dund, mu enquête ba nga xam ne frère am a ngi dund, Binyamin. Te ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay, parce que ñoom ñaar rek la seen yaayam. Yusuf mooy taaw, seen yaay mu ngi tuddoon Rahil, mooy ndeysaan. Wala papa ji mu ko tiimee mu dee, mu ne kii ak gaaw wuyu turam. Yaay jaa ngi faatu bu muy am Binyamin. Bi Yusuf di juddu sax bis bu metti la woon, ndax découragé woon nañ ko, jàpp ne day dee moom doom ci, waaye mu rëcc ci événement boobu. Ci deuxième doom bi la resté, Rahil la tudd, ñaareel doomam mooy Binyamin. Mbokk yi, ci kàttanu Borom bi tabaraka wa taala, ñeenti aaya yooyu la ñuy jël tey. Ñu ñaan sunu Borom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu mu nangul ñu ko. Si Ahmed, jàngal ma aaya yi. Wa jaa ixwatu Yuusuf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم، ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين. فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون. قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون. صدق الله العظيم.
وقال.
وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون.
بارك الله. جزاكم الله خيرا. Yal na Yàlla fayal aw yiw. Sunu Borom subhanahu wa taala mu ne: wa jaa ixwatu Yusuf. Mu ne wa jaa, ñëw na, ixwatu Yusuf, mbokk Yusuf. Fan lañ jógee? Dëkk bu tudd Kanaan.
Fan lañu jëm? Dañoo jot xabaar ne am na benn buur bu tudd Maliku Misra, buuru Égypte. Yabiu taam, day jaay lekk, day jaay dugub, day jaay ceeb, day jaay mboq, day jaay bele, day jaay dund. Te ñoom instant boobu dañ ko aajowoo, parce que la ñu waxoon ci maral jot na, kenn amatul lu ñu lekk lu dul Égypte. Te Égypte dañoo préparé, parce que buur bi gisoon na mbir mi. Ba mu ko waxee, Yusuf daal di koy xelal ne ko nangam ak nangam la ñuy def pour ñu génn ci loolu, daal di nekk. Waaye loolu yëpp mbiru kan la? Suñu mbiru borom. Allah. Yenn saa yi nga dégg ñenn ñi ñu ne Yàlla bu bëggee defar dafay mel, waaye lu dëgg boo amul xel nga defa ne day yàqu, ndeke day defar. Allah. Mu ne mbokk Yusuf yi ñëw nañu. Wa jaa ixwatu Yusuf, ixwa ay mbokkam. Moo tax mbokk fonkul mbokk ak tey bi ñu nax ba nga xam ne dañoo tasaare suñu mbokk. Léeg-léeg nga dégg ñu ne bul takk sa mbokk. Alaysa kazalik? Boo takkee sa mbokk, bu sëy bi yàqoo, mbokk gi day yàqu. Loolu bul liggéeyloo sa mbokk. Waaw, léegi kon dañu def, dañu fexe ba nit ñi di sori, di sori, ngay sori, ngay sori. Te ku bàyyi mbokkam rek toog. Donte ne yenn saa yi mbokk lor la, mais yenn saa yi mbokk jéem. Nettali woon naa leen ci benn xissa ci benn village boo xam ne dafa amoon teen. Teen bi ñëpp dañ ci doon naan. Ñu toog benn jamono rek, teen baa ngi fi, ndox maa ngi fi, mais ku dugal sa baag, ku dugal sa teen, sa buum rek, soo xëccee buum bi mooy ñëw, mais baag bi kenn du ko gis te kenn xamul laa. Ñu toog jamono bu métti, affaire yi tar métti. Waaye yéen, lan moo xew ci suñu teen bi? Ku dugal sa baag wala nga dugal sa siwo, soo xëccee buum bi mooy génn, te ndox maa ngi nii ñuy seen ay kilomètres ci suuf, mais mun ñoo am ndox. Ñu réunion, naka la ñuy def? Xool teen bi lu fa nekk, lan mooy tekki buum yi, lan mooy tekki siwo yi. Waaye problème bi mooy dëkk bi yëpp a ngi nii, mais kenn ñemewul dugg. Ndeysaan. Jinax yi dañoo réunion woon, waaye jinax yi, ñu ne muus bi da leen sonal. Ñu trouver solution. Léegi lu ñuy def, dañu jóolóoli. Xam ngeen jóolóoli? Xam ngeen jóolóoli? Ku xam jóolóoli?
Fas.
Mooy li ñuy takk fas. Ñu ne nañ ko jóolóoli, ñu takkal ko muus mi. Su ne keleng leng rek, ñu xam ne moo ngi ñëw, ñu daw ñun ñëpp dugg suñu pax. Waaye ñu ne problème bi, kan moo koy takkal? Kan mooy jéegu dem takki ko? Loolu mooy waa teen bi. Teen baa ngi nii, ndox maa ngi nii. Lan mooy tekki baax yi ci biir teen bi? Kan mooy dugg? Dëkk bi yëpp lànk. Boo ne kaay dugg, mu ne ah, lii tekki buum yi daal, comme xaw ma ko man, wóor ma, wóor ma. Ba benn waaye ne leen man ñeme naa ko. Cëpp, ñëpp kontaan. Mu ne dafa am charte. Ñu ne charte bi mooy lan? Mu ne samay mbokk téye buum bi, ngeen wëral ma samay mbokk ci village bi yu ma jege, ñu téyel ma buum bi ma dugg. Gaa yi ne ko mais ñun waa dëkk bi yëpp ñoo ngi fi, nga naan samay mbokk. Pourquoi say mbokk? Ñun ñoo ëpp say mbokk. Mu ne mais man d'accord naa yéen ngeen téye, mais samay mbokk yi nañ nekk ci kanam. Ñu wër village bi, ñu indi ñaari mbokkam, mu isolé wu ànd ak ñoom fee, réunion ñoom, ne leen dama bëgg ngeen téye buum bi, situation bi nu mu ñàng ñàng yéen téye leen, bu leen ma bàyyi. Ñu tamit takk, xam ne wax dëgg Yàlla du leen gën a gore. Ñu takk waa ji yor. Waa ji bi mu wàccee ci suuf, mu fekk ko benn jàngin moo fa nekk, benn golo. Ndeke mooy tekki buum yi. Su bàyyee ba ñu dugal rek, mu ne tekki tekki, gaa yi xëcc, mu jël siwo bi teg nee. Pour waa ji bëgg a wax waa village bi ne golo laa fi fekk, du dara, mu jël golo gi teg fii, mu yëngal buum bi, gaa yi commencé di ko xëcc.
Waa ji, mais golo gi lañ gis rek, ñëpp daw bàyyi buum bi. Te jàpp nañ ne jinne lañ gis, ñëpp daw ba mu des ñaari mbokk yi. Ñooñu nekk ci di xëcc, di xëcc, di xëcc ba seen loxo yi daanaka ba waa jigéen ñu fekk village baa ngi fale, ñëpp a ngi taxaw fale di xool lan mooy génn. Ñaari nit rek lañ bàyyi ci teen. Seet bi waa jigéen ne téye golo bi, ñu gis muy wax ak gaa yi, ñu commencé di jege si. Ñu ne: "Waaye lu tax ngeen daw?" Ñu ne ko: "Dañoo yaakaaroon ne jinne la." Mu ne: "Dafa bu ñuy rey." Mu ne leen: "Mais lan laa leen waxoon? Kon tey bu samay mbokk ñëwuloon li am." Beneen bu gën a doy waar mooy tey bu nit demee ci àll, nga feebar, mënatoo dara, lu ñuy wax? Ah, anañ mbokk. Soo tëlee rek ñu naan ay mbokk. Kon nit dafa war a fonk mbokk ak nu mu métti métti. Bu ñuy def lu bon, yow d'accord, defal lu baax. Gis nga Yusuf, ñoom lan lañ ko lebaloon? Ah, moom lan la leen fay? Lan moo tax moom lu moom? Te nag ñun tey dañoo mun a fayantu, dañoo mun a fayantu, nekk ci kër di fayantu, di reyante, bokk ndey baay, bokk baay, bokk ndey, bokk nangam, di reyante ci biir kër ndax alalu àdduna, ndax nangam ak nangam. Loolu diin. Suñu borom nee na mbokk Yusuf yi ñëw nañ, fa daxalu alayhi, dugg nañ ci moom ndeysaan, fa arafahum wa hum lahu munkiruun. Ñoom xamuñu ko. Allahu akbar. Ñoom jàpp nañ ne kooku sànku na, dee na bu yàgg, wala mu ngi beneen monde. Waaye ñoom dañoo dugg rek, mu xam ne ñi ay frère am lañ, ñii moom bokk moom, ñoom ñoo bokk benn baay, ñoo bokk benn deret, ñoo bokk benn kër. Moom daf leen xam. Yenn borom téere yi dañ naan waa kër Yaqub dañoo amoon ñaan goo xam ne bu ñu ko ñaanee dañuy ngande, kenn du leen mën a téye, mel na ñuy daanu yes. Loolu lan moo koy dindi? Bu kenn ci ñoom meree ba ak toll foofu ci doole, te lan moo koy dindi? Mooy sa mbokk mooy ñëw rek laal la, ki nga bokkal, bu la laalee rek nga feer. Ñu ne gars yi bu ñu duggee, gis na ne yéen bëri ngeen ne fu ngeen jógee ak seeni xuruj xur ak seeni gàtt rek, gars yi commencé ngand. Ku ngand rek mu ne loolay ngand ngandul, laal la rek nga feer. Day leen waaw, mais kii moom, te ñoom loolu seen deret dong la, mais kii tey lañ ko gis, xamuñu ko, mais kii fekk moom ñoom xamuñu ne moom ñoom ñoo ko ndeysaan. Moom xam na leen ñoom ñëpp, xam na ñi doon def lu bon li, xam na kenn ku nekk turam ak sant ku nekk ak. Waaye ñoom ndeysaan seen xel génn na ci lu bon lañ defoon, paase na ko. Looloo tax même bàkkaar sax noonu la, ahsaahu llaahu, dangay def bàkkaar nga fàtte ko, dem tëdd di nelaw, fekk Yàlla enregistré la. Ahsaahu llaahu wa nasu, Yàlla moom bind na ko, yéen fàtte ngeen. Nga toog ba dee nga dajeek Yàlla nag mu tegal la ko ci registre bi ne la moo ngi nii, fàtte woon nga bii moom jéggalu woo, tuuboo ko, mu ngi nii. Falammaa jahazahum, ba mu leen waajalee ndeysaan, comme gis na leen, xam na leen, enquête na, laajte na, waaye yéen fu ngeen jógee? Kanaan. Yéen kan moo leen jur Kanaan? Ñun Yaaqub mooy sunu papa. Ndeysaan. Kan mooy seen yaay? Leya. Seen papa ñaata soxna la am? Seen papa ñaar la amoon, mais kenn ki gaañu na. Ah, kooku gaañu, xanaa am na njaboot? Ah kay, amoon na njaboot. Kenn tudd Yusuf ak tudd Binyamin. Tudd Yusuf bi moom daa al fekk moom la ñuy wax, mu sàcc la woon sax. Allahu akbar. Ah, waaye li ngeen wax garaaw na de. Waaw, moom daal mu ne kooku sax suñu papa moom la gënoon bëgg. Moom dee ba léegi suñu papa ngi jooy, daa jooy ko gumba. Oh rek foofu bëtu Yusuf bi daal di xonq, daal di taa, mu xaw leen masqué ndeysaan, daal di xaw dem fee fomp, daal di ñëwaat, ndax bëggul, parce que liñ ko wax commencé na ko. Ana Benyamin? Ñu ne ko moom moo toog ci wetam léegi, kooku la remplacé Yusuf. Ana diw?
Ana nangam, ana nangam, seen dëkk lan la, la la nangam, ñuy leeral ndeysaan. Ñoom xamuñu ne Yusuf la ñuy waxal. Parce que lu tax? Parce que Azizu Misra tey moo nekk seen kanam, président de la République, koo xam ne léppam ko wër, day joxe ay ordre ñuy exécuté. Yére buur la sol, kër buur la tey. Ñoom xalaat nañu woon loolu ci àdduna. Wala nit war naa bàyyi lu bon, surtout nga def ko nit. Waaye Yusuf ku mën a maîtriser, xam nga ne kooku mun na ne garde yi ñii ñëpp doon na leen mën ci kaso bi. Gars yi danañ Nelson Mandela bi mu nekkee président, 2 semaines rek dafa invité palais bi ne leen kaay leen reer reer. C'est le restaurant bi gën a luxe ci Afrique du Sud, ñu dem reer. 30 secondes ñu encercler benn hôtel, ñu ne bii la. Borom hôtel bi ñu ne ko président moo fii reer si, Nelson Mandela mooy ñëw ci hôtel bi ak waa palais. Nee na bul génne kenn, moom mooy fay reer, tout le monde na ñëpp reer, moom mooy fay. Fi ñu teg préparé yëpp, mu ñëw toog nii rek, mu seen benn waaye fële, moom kenn mu toog, mu ne kenn ñëw lekkandoo ak man. Benn garde dem na ko président ne ñëw toog rek, waaye ñëw toog rek di lox, mel ne kuy naaw naan nii, di lox, di lox, di lox ba mu dale. Gars yi di ko xool, ñu bàyyi ko xel. Lan moo tax waaye ñii naan xëy na ndeysaan complexe la, tey dafa toog ak président. Ñii bi ñu lekkee ba pare ba tàggatoo ba président dugg oto bi di ñibbi, mu ne garde corps bi, waa ji doon lox, xam nga, mu ne ko kooku kay man xam naa ne ndeysaan tey la musa toog ak président, dafa am complexe, dafa. Mu ne ko déedéet, kii moo ma doon mbugal ci biir kaso fii ma tëjoon, kii moo ma doon mbugal, dafa yaakaar ne damay fay moo tax mu kii, mais man baal naa ko. Kooku moo ma doon mbugal ci biir kaso. Wallahu. Te xoolal moom du
Leen saw. Leen saw.
Ah.
Leen daan saw.
Waaw, bon nag soo gisee li mu li tax naan sama ndaa bi mu ñëwee Gorée mu jooy, dafa gis fi ñu ko dugal, kaaf bi ñu ko doon denc moo Gorée bi ñu doon denc suñu maam yi wenn mu jooy ba sonn. Boo xamante ne mënoo siggi, da ngay toog rek, mënoo sax tàllal say tànk, jël nit denc ko. Ndeysaan. Mu ne leen, bi mu leen waajalee, falamma jahazahum bi jahazihim qaala tuuni bi axin lakum. Mu ne leen seen frère boobu nag ngeen ma doon wax sànq, waaw, ni ngeen ma ko indil, min abikum, tey ngeen bokk baay, ni ngeen ma ko indil. Gaa yi daal di xoolante, mu ne leen alaa tarawna anni uufil kayla wa ana xayrul munzilin. Xanaa gis ngeen man su ma leen di nattal sax, dama leen di nattal, dama leen di defal lu bare bari yéen. Ñaareel bi mooy gis ngeen ni ma leen ganalee, dama leen a teral, defuma leen comme yeneen jëndkat yi, yeneen commerçant yi, ñeneen ñaa nga ca àll ba, kenn ñemewul yegg si pale. Yéen da ngeen di ñëw bàyyi seeni gëléem, seeni waruwaay ca àll ba, ma jël leen indi leen ci pale, ngeen di lekk lekk président ba ngeen di ñibbi. Xanaa gis na loolu, ana xayrul munzilin. Loolu lu ñu ci jàng mooy ku am gan danga ko war a teral. Waaw, gan koo ko am danga ko war a teral. Sallallahu alayhi wa sallam da daan am gan waaye du am lu mu lekk, ndax da daan toog weer cin du tàkk këram. Allah, yonent bi da daan toog weer du lekk lu tàng, cin du tàkk këram. Allah, te moom mooy xayru naas. Maa xalaqa al ilahu wala tura basaran yura ka Muhammadin bayna al wara. Muy toog weer cin du tàkk këram. Yenn saa yi sax mu fanaanoo xiif, mu génn ci guddi gi du mun a nelaw, muy wër lu mu lekk. Sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan.
Benn bis Umar seet si na yonent bi, fekk yonent baa ngi tëdd ci benn basan bu tudd taga, basan bu wow koŋ. Yonent bi séenee Umar, mu daal di jóg ni mu tëddee woon, mu jóg di ko nuyu. Umar seen faaru yonent bi mu ngi dereetal. Omar mu ne yonent bi: doo bàyyi. Dugg na ci magasin yi, mu xool, gisul lu ñu lekk, fekk saak yëpp vide. Mu ne yonent bi: doo bàyyi maa woo gaa yi, ñu ku nekk indi mbàjj bi ngay sàngoo wala sër bi ngay sàngoo wala dara bi ngay laal, ñu tegaleel la ko ba mu nooy pour nga tëdd ci, ndax gis nga Kisra, gis nga buuru sàngam, ñooñu ay yéeféer lañ, te tey ñu ngi ay luxe, ñu ngi dund dund bu neex. Yonent bi déglu Umar bu mu wax ba pare, mu ne ko: yaa Umar, maa li wali dunya, ma ana illa ka raakibin istazalla taxta sajara summa qaama fa taraka. Sallallahu alayhi wa sallam. Yow Umar, lan moo ma boole ak àdduna? Yow Umar, xanaa xamoo man ni ma mel ci àdduna mooy ku doon tukki, dox ba sonn, daa di gis benn garab, daa di toog ci suuf garab bi pour noppal. Ndax nit bu toog, bu doxee ba sonn ba toog ci garab, bu jógee day yóbbaale garab bi wala day yóbbaale keppaar bi? Da koy jóg bàyyi ko foofu. Nag man noonu laa mel ci àdduna. Mbirum àdduna indiwuma fi Umar. Umar, da nga yëg ne àdduna bu amoon valeur, yéeféer du fi naan nguuxu ndox. Àdduna bu amoon valeur, yéeféer du fi naan guuxu ndox. Yusuf préparé na leen préparation bu rafet, dalal leen ba ne leen: ana xayrul munzilin. Yonent bi alayhi salaatu salaam, bi mu amee gan googu, amul lu mu ko jox. Mu ne saxaaba yi: kan mooy yóbbu sama gan gi mu reer këram? Sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi am gan, amul lu mu ko jox, te bëgg naa teral gan, ndax teral gan sunna. Akrimu dayf walaw kaana kaafir, teral leen gan donte ne yéeféer. Kenn ci saxaaba yi daan ne: yaa Rasulallah, il ma yóbbu ko sama kër. Yonent nag: waaw waaw, ndeysaan, yóbbu ko. Waa ji jabaram li mu toggoon añ ci la toog, ci la tibb ñaari kudd pour reer. Am nañ njaboot. Bi mu ñëwee, mu ne jabar ji: li nga tibboon ba des? Mu ne ko waaw. Ah, mu ne ko: nijaay, daa tuuti de, du ñu suur ñun ñëpp, nga dem di indi kii. Mu ne ko waaw, ganu yonent bi la. Ah, mu ne kon dina ñëw. Léegi nu ñuy def? Mu ne ko fexeel xale yi nelaw, ñun ñaar bu ñuy lekk nga fay làmp la ñuy dugal suñu loxo naan ba ganu yonent bi suur, ñun ñu doog a lekk. Bu desee, bu desul ñu bàyyi yonent, ganu yonent bi mu lekk. Wa yusiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Est-ce que ñun mun nañu egg foofu tey? Ñun waxuma la nga am tuuti gan, tuuti loo desal, waaye boo fi amoon benn ginaar bu ne lumb sax, sa bopp doon nga koy yéene. Wala waaw, wala fi nee sama bopp ma leen gënal, bañ naa leen. Loolu sunna de, sunna. Wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim, wa yusiruuna ala anfusihim. Saxaaba yi, yonent bi da leen yoroon, ñu bëggante bëggante boo xam ne kenn ku nekk sa bopp mu la gënoon keneen, wala kenn ku nekk keneen moo la gënoon sa bopp. Na leen yonent bi yare woon, kenn ku nekk keneen moo la gënal sa bopp. Ñetti saxaaba dem nañ xare, ñu jam leen xare, ñu jam kii fi mu daanu, ñu jam kii mu daanu, ñu jam kii mu daanu. Ñu dégg premier bi naan alma, ñu daw indi ndox. Mu dégg deuxième bi ne alma, mu ne dem leen ngeen jox kii, mu ma gën a soxla. Ñu ñëw ci deuxième bi, mu nekk troisième bi di yuux, mu ne daw leen ci kële.
Wala ñu yegg ci kee mu dee, ñuy ñëwaat ci kii mu dee, ñu ñëwaat ci kii mu dee. Kenn ku nekk da ngaa bëggoon sa morom naan ndox mi dund, yow nga dee. Ñun bu doon ñun la, bon, doo fay téléphone bi wala dañu pare, wala nga def ko kii silencieux. Mu ne leen: fa in lam ta'tuni bihi fala kayla lakum indi wala taqrabun. Yéen a ngi nii nag di dem, teraanga bi ma leen defal, ni ma leen accueillir, ni ma leen dalalee, premier jour delloo naa leen seen xaalis, ngeen ñëw tey ma dalal leen ci palais, ngeen ne ma am ngeen benn rak, su ngeen di ñëw nu ñëw, su ngeen ko indiwul du ma leen nattal beneen yoon, maanaam du ma leen jaay, mais deuxième bi mooy bu leen ma jege, bu ngeen sax jege palais. Wax naa leen lu leer na. Qaalu sanuraawidu anhu abaahu inna la faa'iluun. Ñun dey suñ demee ci papaam, ah, danañ jéem. Sanuraawidu anhu abaahu. Suñ demee ba yegg ci papaam, danañ ne: papa, nangam ak nangam, buur bi nga xam ne moo ñu joxoon xaalis bi ak dund bi, biñ demee dalal nañu, waxtaan nañu, defal nañu teraanga, waaye ci biir waxtaan bi kat xamal nañ ko ne am nañ suñu benn rakk, nee na bu ñuy ñëw nañ ànd ak moom. Ngeen fexe ba nax seen papa ngeen indi. Wa inna la faa'iluun, loolu bu ñu demee dinañ ko def. Léegi comme waxante nañ ba signé contrat, mais am na ci ñoo xam ne ñu ngi sikki sàkk, xam nañ ne bu ñu demee ne papa jox ñu Benyamin, ndax dina leen ko jox? Lu tax? Ah, dañ defoon Yuusuf. Loolu seen xel dem, moo tax ñu ne sanuraawidu abaahu, danañ suñ demee ñu jéem a négocier ak papaam, ah, danañ góorgóorlu suñu kéem talaay kàttan pour jéem ko indi. Wa qaala li fityaanihi, moom Yusuf mu ne liggéeykatam yi, ñi nga xam ne ñoo nekk ci magasin ceeb yeeg garde yeeg ñépp, mu ne: ij'alu bidaatahum fi rihaalihim la'allahum ya'rifunaha iza nqalabu ila ahlihim la'allahum yarji'un. Mu ne la ñu jënde woon, xaalis bi ñu indi woon, delloo leen ko ci saag yi, bu leen ko jël. La muy tekki mooy daf leen a may dund bi gratuitement, ndax delloo na leen kenn ku nekk nombre kilo yi nga xam ne moom nga doon jënd, wala nombre saag yi nga doon jënd ci sa gëléem wala ci sa fas wala ci sa mbaam pour teg ko ci, delloo na leen ko. Mu ne leen delloo leen ko. Li yëpp nag pour lan la? Pour mu miinal leen yoon wi, pour ñuy dem di dellusi. Ndaxte bu ñëwoon mu seeral ko, jël xaalis bi, dinañ am problème amaat xaalis, waaye dañ la bon day jar ta dem. Kilo ceeb rek 1000 francs. Ah, gis ngeen fan yi ceeb yi yokkee dund. Gars yi dañuy wër di romb bitig bi, bitig bi ñaata la koy jaayee? Kii naa bitig bële nga romb dem ba bële jënd. Pourquoi? Parce que fële la gën a yombe. Mi nit dafa bëgg lu yomb. Yenn saa yi sax xale la yow ku bëgg lu yomb. Waaw, bëgg lu yomb de. Waaw, loolu mooy nature nit, bëgg lu yomb. Na ngeen leen delloo seen alal jooju, seen xaalis yi, seen njëg, na ngeen ko delloo ci seen caravane yi. La'allahum ya'rifuna, amaana ñu xam ko bu baax. Iza nqalabu ila ahlihim, bu ñu delloo ci seen famille, bu ñu demee di génne ceeb bi wala di génne dugub bi di ko defar, ku nekk nga fekk la nga jënde woon delloo nañ ko, la'allahum yarji'un, ndax ñu mën a dellusiwaat prochaine fois, ñu bañ a tardé boobu, ñu indaale xale bi bu ñuy ñëw. Ixwatal iman, li mooy darsu tey. Ñoo ngi ñaan suñu borom jalla jalaaluhu mu def ci ñun dégg ak topp. Yal nañu Yàlla jéggal njuumte yi. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fekkee am nañu ay question, incha Allah. Tafaddal axi.
Jazakallah khairan jazaa.
Amiin ya Allah.
Wona anndude ɓiy debbo so tawi wiima ne yaha ko Koyno Gore na, ara ko ɗum kaali, parce que ɗum nanano.
Ene yaha Gore?
Eyi, ɗum tan haali.
Kono nawata ko Gore, minen min njahat Gore subaka de.
A wonda ɗum.
Subaka woni conférence Gore.
Yaade banndirɓe en dal, ko omo ƴeewoya ko woni toon ko dal. Ko ɓe njanngata e élève ngaji makko ɗi.
Ah, yaade Gore dal, neɗɗo waawi dañde heen tiyaaba, no waawi dañde heen bakkaat. So tawi a yahat pour janngude, a yahat pour, comme janngo no min njangita conférence Gore, parce que min njanngi ɗum janngo min njahat. Min dañat tiyaaba. Kono so tawi a yahat aɗa fijoya. Gore, Dakar e Guédiawaye nanndi am. E ley neɗɗo wiima minen yaha Dakar walla minen yaha Guédiawaye. Aɗa waawi yaade Guédiawaye daña bakkaat. Aɗa waawi yaade Guédiawaye daña baraaji. Ça dépend e ko anniya ma nawɗo o. Nani? Inchallah. Suba la conférence Gore bi, dégg nga? Suba, suba conférence Gore. Suba départ Salu 500 francs. Salu bi wàññi nañ ko quoi pour ñu dem conférence. Heure bu nekk am na salu, suba trois salu la gars yi di daw. Kon mbooloo bi day bëri quoi. Dégradation lan? Xaw ma nan la. Waaw. Man maay modérateur bi, Oustaz Makhtar Kébé moo koy def. Makhtar Kébé. Beneen question bu ñu amee. Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Jazakumullah. Amiin yaa rabbi.
Xam-xam.
Amiin, amiin. Amiin.
Daa am ñaari laaj yu ma koy laaj rek, benn solo.
Bismillah.
Li ci njëkk, abaaya bi dafa ñëw di julli, mu tardé. Bu mu ñëwee féete ci ginnaaw, moom ku nekk ci sàppe bi mu xëcc ko, boobu mu ànd ak moom, mu am julli mbooloo. Bi ci des, waa ji dafa tardé, ñëw fekk imaam ci rakka bu Waaw, mu julli gee.
Bu mujj.
Yaa ngi dégg? Mu ànd ak imaam ci benn rakka bu mujj bi. C'est ça, imaam sëlmal. Muy laaj moom nag kooku nan lay def.
Alhamdulillah.
Beneen bi ci soññee bi, maa ngi soññi sama bopp, di soññ ñi nga xam ne ñooy Ixwaanul Muslimin, rawatina waa Ahlu Sunna wal Jamaa. Am nañu liggéey bu ñuy def, sadaqatul jaariya taxaw na, nañ leen góorgóorlu. Kii xam-xam bi mu ñuy jox, buñ ko doon fay tey jii, mënuñu koo fay. Daara Imaam Ali la ñuy taxawal. Fi ñu toll nii, bu ñu amoon 100 000 personnes rek, kenn ku nekk 500, dinañ tabax ba mu des mu mottali li ci des. Rek nañ leen góorgóorlu waay. Kenn ku nekk si ñun, bu mu ko xeeb, 500 francs, bu ñu amoon 100 000 personnes, kenn ku nekk 500 francs, mathématicien nañ ko calculer léegi xool ñaata. Dinañ tabax yeggali suñu lépp, fa lillaahi hamdu, ci ndimbalu Yàlla. Nañ leen ci góorgóorlu, sadaqatul jaariya taxaw na. Bu nu xool ne kii xale la, bu nu xool ne kii mag la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Première question bi mooy ki ñëw tardé moom kenn amul mbooloo, mu xëcc kenn ci mbooloo mu nekk mbooloo, loolu sunna la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na kenn ci sahaaba yi ku tardé woon, mu ne kan moo koy may mbooloo, am kenn ku ñëw may ko mbooloo. Kon loolu sunna la. Nga gis sa mbokk muy julli farata, moom kenn cundum, donte ne yow julli woon nga ba pare, nga ñëw ànd ak moom may ko mbooloo, loolu sunna la. Ñaareel bi mooy ku tardé fekke benn ràkka ci gée, am nga possibilité fay ko ci ñaari anam. Fay ko ci masala bu njëkk bu tudd atimmi, wala nga fay ko ci faqdu. Deuxième ràkka boobu boo jógee, bu la neexee nga jàng ko ci kaw. La moo tax da ngay jàpp ne premier, man ràkka bi ma fekkee mooy sama premier, te ràkka premier gee dañ koy biral. Deuxième ràkka ci gee dañ koy. Kon yow sa deuxième boobu bu la neexee nga biral. Du dëgg? Soo toogee taaya yeneen ñaari bu la neexee nga jël. Beneen bi mooy ci mbirum Maalik, ñoom faqdu la ñuy utiliser foofu. Soo fekkee dernier ràkka gee, Soo jógee waatee da ngay jàng, ah, da ngay, soo jógaatee da ngay jàng biral, parce que mazhabu Maalik ngay def, du dëgg. Soo jógaatee, soo toogee taaye, soo jógaatee da ngay biral. Dernière bi doo ko biral ndax faq du ngay ci. Bu dee atimu nag, mën ngaa biral benn bi, tari ñaari. Ñaari masala yooyu rek ñoo ci am. Boo ci def baax na. Saa yoo taree, saa yoo fekkee gee, ñaari ràkk yu mujj, ñaari ràkk yu mujj nga fekkee, ndax ilimaan day tari ci kaw, ah, day lan, day yelu. Bu la neexee yow ñaari ràkk yi ngay fayaat, ñaata nga dese? Du ñaar. Su la neexee nga tari ko, bu la neexee nga biral. Soo ko biralee, ban masala nga utilisé? Fa. Soo ko yeloo, lan ngay utilisé? Kon boo ci def baax. Donte ne am na ñuy tarjiix naan ak timmu moo ko doole, mais masala bi daal xilaaf la, borom xam-xam yi wax nañ ci. Noonu la ñuy jullee fay yu mujj ci julli biral. Leneen lu mu doon wax ci wàllu liggéey bi, loolu alhamdulillah, depuis mois de juillet ba léegi ñoo ngi ci. Léegi lañ wàcc ci foog muy wax daara Imam Ali. Yal na ko Yàlla fay yëpp. Moom saa yu xëyee sax foofu lay nekk ak ñun, moom mbokk bu baax bi toog ci suñu kanam ak ñoom mbayal. Alhamdulilah, vraiment jeexal nañ benn phase fondement bi, beneen bi moo des, te mardi incha Allah fondement bi yëpp dina mat. Xam naa li muy wax nañ ci jàpp. Alhamdulilah, dafay budget bi moo diis ba nga xam ne 115 millions, xam ne loolu dafa bëri te nekkul suñu poos, mais dañu jàpp ne liggéeyu Yàlla la, incha Allah duñ ci xaar. Ñu xam ne benn saako ciment sax def ci ba saa yu taxawee, parce que terrain bi loolu moo koy indi woon. Bañ koy jënd 22 millions, fii lañ ñëwoon ci jàkk ji, annoncé ko fi, commencé liggéey bi. Ci un an Yàlla def loolu mat, ñu jënd terrain bi. Bañ koy tàmbali tamit noonu lañ defoon. Instant bi vraiment fii ak mardi, daanaka liñ ci dugalagum léegi dina mat 8 millions, te loolu du suñu poos la jóge, du suñu dërëm, yëpp alalu jullit yi la, jullit yi ñoo ko def. Mercredi yaakaar naa fondement bi yëpp dina tolloo maase. Bu ko defee, bu fekkee foofu lañ yem, ñu tàllalaat loxo yi, woowaat mbokk yi, continuer rek ba saa yu liggéey bi pare. Parce que R+5 lañ ko bëgg a def. École yi ñu loué dañ ko bëgg a dajale, parce que ñoo ngi ñeenti école yoo xam ne dañ leen loué. Te location bi dafa metti depuis 22 ans ku nekk ci location. Internat ba dañuy fay, école Imam Ali dañuy fay, Paradis des enfants muy Jannatul Atfal dañuy fay, yooyu yëpp dañuy fay. Ñu gis ne comme Yàlla dénk nañu terrain, vraiment ñu def ci dara, wàññi location bi, donte ne ñëpp yëpp du mun a nekk, mais mun nañu def fee deux, wàññi deux yi, incha Allah. Lu ñu lay jox rek na ko denc, boo demee suba nga jox ko ñëpp. Jazakumullah xayr. Bismillah. Dangaa dégg ñu ne yonent bi dañ ko njabar. Dëgg la, njabaroon nañ ko ba def ko ci teen, Yàlla wàcceel ko qul a'uuzu bi naas, bu njabar gi defal. Waaw, yonent bi njabar nañ ko, posone nañ ko.
Moom ñaata aaya? Quatre wala cinq? Ay, cinq.
Quatre aya, cinq. Bismillah. Waaleykum salaam. Amiin.
Azaka farata la wala?
Azaka farata la. Azaka farata la. Comme ni julli nekkee farata, aj Màkka nekk farata, koor nekk farata, sahaada yi nekk farata, noonu la azaka nekk. Yonent bi moo ko wax, ah, buniyal islam shahadatu an la ilaha illa Allah anna Muhammadan Rasulullah wa iqaami salaa wa aaya mu ne xuz min amwalihim sadaqa tutahhiruhum biha wa tuzakkihim. Kon azaka farata, ku ko génnul da ngay am bakkaar. Jeex na.
Julli la laajaat ndax pour ni mbokk bi laajal sànq, maanaam bu fekkee timis la wala takkusaan, bu julli pare am ku ñëw, ak kii julli mun na àndaat kooku.
Julli yëpp, julli yëpp, saa yu nit di julli moom kenn nga bëgg ko may mbooloo, julli yëpp la, dafa valable pour julli yëpp. Même yow boo jullee ba pare mën nga ko may mbooloo, julli yëpp la valable. Donte ne julli nga ba pare, day nekkaat ci yow naafila rek, moom mu am mbooloo. Loolu moo leen di wane importance su julli, julli mbooloo.
Salaamaaleykum. Maam, ñaari question yi moom.
Bismillah.
Am suñu benn waay boo xam ne dafa am takku soxna, dafa amoon yéene bu amee doom mu tuddee ko Muhammad.
Sallallahu.
Léegi ba mu takkee soxna ba pare, après mu am doom, mu amee doom ci diggante bi ci magam ñaar, mu bàyyi ko dem tuddee ko magam. Léegi ñu ngi laaj ba xam loolu.
Waaw, bu ko Yàlla wërsëgalaatee beneen doom rek, wala mënoon na tuddee doom ji ñaari tur, Muhammad nangam, Muhammad Ibrahim, Muhammad ak waajooju nu tudd, waajooju nu tudd Muhammad bi jeex na tam, mu am ñaari tiyaaw, jeex na tàkk.
Déedéet. Deuxième question bi, dafa am benn aaya bi Yàlla di wax ne inna anzalnaahu fi laylatil qadr, mu ne tanazzalul malaa'ikatu war ruuhu fiihaa. Ruuxu boobu laa bëggoon xam lan la.
Jibril la. Ruux ci Alquran dafa am fu muy tekki ruux. Yasalunaka ani ruux, quli ruuhu min amri rabbi. Foofu ruux lu muy tekki mooy sunu ruux yi. Am na ruux muy tekki kàttan, force. Fan la, ban aaya la? Suuratul Mujaadala. Ulaa'ika kataba alayhim wa ayyadahum. Foofu force lay tekki. Ah, am na boo xam ne Jibril lay tekki. Inna anzalnaahu tanazzalul malaa'ikatu, foofu ruuhu Jibril lay tekki. Kon ruux ñetti anam la. Fee sunu ruu yi nooy comme doomu aadama bu amul day faat. Fee day tekki doole, kattan. Fee day tekki Jibril alayhi salaam. Bismillah.
Léegi foofu kon oustaz, est-ce que mën nañu poser question, est-ce que Jibril malaayika la? Am na fi ne malaayika ak daal ne ak Jibril.
Waaw, Jibril malaayika la rek, waaye dafa takk grade bu malaaka yi amul, moo tax ñu istisna. Ministre yi sax dañoo ñëw, waaye mais ak président. Ah, joueurs yi ñëpp a ñëw ak Messi. Gars yi ne kon de stade ba grave. Pourtant Messi si joueurs yi la. Classement bi ñëpp lañ def ba pare dugalaale ci. Xanaa du jour, mais daf leen ëpp dara. Loolu moo tax Jibril daf leen ëpp maqaama, moo tax Yàlla tanazzalul malaa'ika ba pare mu ne war Jibril sax day, waaye bi izni rabbihim, ci seen ndigalal borom, indiwuñ seen bopp de, seen ndigalal borom. Waaw. Yawmal xiyaam Yàlla dina keppaaral juróom-ñaar ci xadis: sabaatun yuzilluhum allahu taxta zilli arsihi yawma la zilla illa zilluhu. Ku ci njëkk? Imaamun aadil. Ñaareel? Shaabun nashaa fi taatillah wa fi riyaa saabun. Ñetteel? Subhaanallah. Juróom-ñaar ñaareel di keral keppaaru arsh. Xadis na imaamun aadil ak ndaw lu tax koo jaamu Yàlla ak lan? Rajulun qalbuhu mu'allaq. Yéen seen mbokk yi, rajulun qalbuhu mu'allaq bi koo xam ne góor boo xam ne sa xol mu ci jàkk, saa yoo bëggee julli yaa ngi xalaat lu fi indiwaat ay programme ba doo taal jàkk ci. Ñeenteel?
Rajulaani tahabbaani fillah.
Ñaari nit ñu bëggante ngir Yàlla, bañ demee bay tàqalikoo, ñu tàqalikoo ngir Yàlla. Ñeenteel?
Góor bu jigéen woo.
Góor goo xam ne jigéen daf laa woo, fu kenn nekkul, nga ne ko damaa ragal Yàlla.
Juróomeel. Ah.
Mbokk yi, ku am luy joxe rek.
Góor buy xalaat
Saa bu ngay waxtaan, ku am lu muy joxe mu jox ko.
Rongoñ wadd.
Waaw, nit ku xalaat Yàlla ci wéetaay, rongoñam daal di tuur rongoñ. Ba ca tegu ba yow war naa la jox cadeau. Loolu rek yaay wax. Xaar ba samedi incha Allah.
Sa buntu bureau liir naa ko démb, xaw ma dem sa buntu bureau moom ba tax liir naa yëpp foofu.
Bu loxo droit bàyyi càmmoñ bi.
Waaw, yoo xam ne dafa joxe droit bi, li mu joxe càmmoñ bi xamul. Lu ci tegu wala jeex na?
Moom mooy juróom-ñaar, mooy juróom-ñaar.
Mooy juróom-ñaareel. Aywa, kon juróom-ñaar ñooñu la Yàlla di keral ëllëg yowmal xiyaam taxta zilli arshi. Dernière question.
Waaw.
Waaleykum
Lan mooy àtte yu for alal?
For alal, soo foree alal, li ngay njëkk a def mooy laajte, siiwal: for naa dara. Waaye waxuñu nga wax li nga for. For naa alal place sangam, nga denc diir, gëstu borom. Su fekkee dafa am ay adresse, affaire yooyu mu jaral la nga fexe ba borom. Su fekkee amul, nga yéene tasaare, denc. Su borom feeñee nga jox. Borom feeñu, bu nekkee yow ay at wala nangam, ay weer, ñaar moo ci nekk: nga saraxel ko. Su waa ji feeñee ne la sama alal laay laaj, da nga koy fay, nga jël yoonu sarax, wala nga lekk, bu waa ji feeñee nga fay, comme ni waa ji defoon ci salaire bi mu lekkoon ci xadis ba. Mu lekkee salaire waa ji, ba mu jëlee salaire waa ji dem jënd ko ay xar, mu yar xar yi, xar yi daal di diw ba dëkk bi fees daal, foo xool rek xar ya fa nekk. Mu toog benn jamono rek, waa ji ñëw ne ko: "Xam nga ma?" Mu ne: "Déedéet." Mu ne ko: "Maa la man maa fi liggéey, nga war maa fay, ma dem bàyyi ko nga naan xamoo." Waaye wax nga dëgg. Mu ne ko: "Gis nga àll bi yëpp?" Mu ne: "Am na, yaa ko moom, jëlal sa salaire boobu." Waa ji daal di buub yëpp yóbbu, bàyyi ko sax leen moo tax. Yàlla def suñu dégg. Subhanallah wa bihamdihi.